Yàgg na, man fii laa ko fekk sax. Damaa ñëw fii fekk ñu di koy fii def activité yëpp. Waa, fii laa ko fekk.
Ça fait combien de temps bi nga ko dalee def?
Yàgg na, man moom parce que léegi mu am 5 ans maa ngi koy def fii ci kaso bi. Fii laa ko fekk. Léegi ma ñëw, am na yoo xam ne dama ko mënoon avant, am na yoo xam ne fii nii laa ko fekk, ma jànge ko ba mën ko fii.
Ñan ñoo leen formé?
Ñun su fekkee si wàllum salon bi, am na koo xam ne moo doon ñëw fii di jàngal xale yi. Si wàllum cuub beeg yooyu, teinture bi, waa Tostan waa ñooy ñëw di tamponné, duñu wan nu ñuy def cuub, ñoom madame Fatou waaw ak Atia waaw.
Voilà, wàllum céréale bi?
Wàllum céréale bi tamit noonu tamit la demee waaw. Waaw, yëpp dañ ñoo formé waaw.
Waa, li ngeen di def nii, mbaa bu ngeen ko jaayee yéen a ngi gis seen bopp?
Ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax sax, parce que buñ ko jaayee dinañ ko séddale en trois parties, ku nekk la nga ca war a am nga am ko ci waaw, ñu jëndaat bagage, commencé waat liggéeyaat waaw.
Est-ce que dañ leen di permettre aussi ngeen épargner pour en cas su ngeen génnee ngeen mën a continuer activité bi?
Épargner waa, bien sûr. Yow kay yaay xool rek nga yemale sa bëgg-bëgg, bañ a yàq rek. Su ko defee booy génn di nga am loo mën a génnaale waaw, noonu demee.
Voilà, tey nag muy 8 mars di bés bi nga xamante ne dañ ciy sargal jigéen ñëpp. Yéen nan ngeen di dundee 8 mars?
Ah, 8 mars moom bés bu mag la ci ñun. Dañ koy feete mu neex, nit ñi dañuy ñëw, xam nga, ñu santiraat suñu bopp tuuti sax waaw. Dina neex daal ci ñun daal, bés bu mag la daal ci ñun. Ñun ak garde yi benn lañ, dañuy kaf fooree, benn lañ, famille lañ. Ñun ak si biti nag mënul nekk benn, comprendre nga, parce que nit moom buñ la tëjee rek daanaka sa lépp mooy loolu. Mais ñoom ñii si biir, muy suñ directrice, suñu adjointe, ñoom dañuy def tout ba ñu bañ a di kii daal di sentir loolu daal. Moo tax souvent lu mënti am rek ñoom dañuy fexe di ñu permettre yu bëri yoo xam ne day dindi suñu stress, comprendre. Fête bu amee dinañ ñu may ñu solu defaru. Gis nga daam bi dugg sànq ñëw pour affaire maquillage yeeg yooyu noonu, day ñëw defaral ñu ba mu baax. Ñoom daal lu ñu mën daal ñu ngi ko ciy def. Nit foo mënti nekk bu nangu di toog, man dama koy wax sax ñi nekk ci biir, bu nangu ñëw rek toog ci bërëb, parce que da ngay tax temps bi fii boo fi nekkee boo liggéeyul temps bi day yéex, mais boo dee liggéey doo ko sentir. Man maa ngi ni lu nekk dama ciy yëngu, wala bu nekk dama ci yëngu, muy cuub, lu nekk daal, lu nekk dama ciy yëngu, bañ a toog rek, comprendre nga. Ñi nekk si biir tamit toog chaque jour, man loolu laa leen di wax: jigéen foo nekk, même si biti, bu nangu di toog di xaar dara. Même bu dee si biti la, bul xaar sa jëkkër ci lu bari. Bu dee fii tamit noonu, bul xaar nit si dara, del liggéey, ñafe sa life. Noonu la demee.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci.
Céréale bi laay yëngu.
Ça fait combien de temps bi nga ko dalee def ak léegi?
Waaw, bi ma ko defee ba léegi ma, parce que fii laa ko fekk, ma ñëw ñu koy def, ma bokk ak ñeneen ñooñu dem nañ, léegi ñu jox ma ko mu ci presque maa ngi fi am 3 ans maa ngi ci yëngu, waaw, ci yëngu booba léegi maa ngi ciy yëngu daal.
Mbaa defar bi jafewul?
Non, jafewul, méttiwul noonu, parce que matériel yëpp ñoo ngi koy am, méttiwul. Xam nga soo amee matériel rek liggéey bi du metti noonu. Non, fii laa ko jàngee, fii laa jàngee waru céréale bu baax daal. Waaw, macha Allah, bu baax kay. Parce que ko si biti war danga koy def. Xam nga jigéen moom fu mu nekk moom waroo toog, dangaa war a di liggéey. Waaw, bu baax, ñu ngi cee gis bu baax sunu bopp.
Ok, yow avant cela si lan nga doon yëngu?
Non, avant cela maa ngi doon liggéey si benn usine daal tout le temps. Waaw, ba ma ñëwee fii laa jàngee céréale bi bu baax, parce que xawma ko woon. Xam nga soo ñëwee si kaso moom waroo toog, si biti sax waroo toog, waxatuma nag nga dugg si kaso di toog di def ay activité. Fii laa ko jàngee daal, vraiment yu bëri fii laa ko jàngee. Cuub yi ñuy def nii, ay yi liggéey yu bëri fii laa ko jàngee tellement.
Tey nag di bésu 8 mars, ñu ciy sargal jigéen ñëpp. Voilà, te gis nañu tamit yéen vraiment jàmbaar ngeen, ndax toogu leen benn yoon. Nan ngeen koy dundee fii chaque 8 mars?
Ah, xanaa sant Yàlla rek, di ci kontaan ci bu baax. Vraiment ñu ngi ci kontaan tey 8 mars bu baax baax, di wax di ci kontaan baax daal, amuñu ci benn jafe, benn problème.
Chaque année daal da ngeen koy fêter fii?
Chaque année dañ koy féete fii bu baax, macha Allah, waaw.
Est-ce que pare nga boo génnee tamit liggéey biñ la jàngal fii nga continuer ko?
Waaw, incha Allah, maa ngi ciy bàyyi xel bu baax loolu pour su ma génnee continuer ci.
Lan ngay wax sa morom jigéen ñi nga xamante ne dañuy toog bañ a yëngu ci dara?
Ah, ma leen di xamal daal waruñoo toog, nañ liggéey daal, muy kaso muy si biti daal, jigéen moom warul toog, mu toll dafa war a di liggéey daal. Toog amul benn sens, amul avantage daal.
Waaw, liggéey daal, daan sa doole moo gën daal. Loolu laay lancé sama moromu jigéen yi daal. Merci. Waa ñu ne bien, ok.